Mu daanu. Mun na ko dóor sax mu gaañu wala mu daanu. Moo tax ñoom ñaar ñi day indi spécial, day indi combat mag bi. Mi diggante Tapha Tine et Franc. Franc, combat rapproché mooy bëre bi, moom moo ko arrangé. Tapha Tine, combat distance mooy bëre bi, moom moo ko arrangé. Waaye bëre tamit day war, lamb day war de. Franc na bàyyi xel loolu, Tapha Tine na bàyyi xel loolu. Franc donte musul daanu, mais na xam ne lamb day war. Yékini bu fekkoon loolu, Yékini du daan, du kon Balla Gaye du ko daan. Yékini toll na foo xamante ni dem na ba wax ci communication am ba naagu. Moo tax mbër waroon naagu. Mbër bu ñëw, bëri bu ñëw, jàppal ne bëri bi tey day sama premier combat. Mais Tapha Tine dafa ñibbi Bawol, dellu Bawol, dem ngemb. Waaw, dem na ba xam ne lii kat jaadootul, xam nga ñibbi samay mbokk. Ko xamante foo jëm, seen mbokk nga jëm. Léegi nag dem seen mbokk, mais ñi naan c'est trop tard, ñi c'est pas trop tard, Yàlla moo xam, Allahu yaxlam. Kon nanu xaar tey jii bar bi sifflé, kuy daan ak kam mooy daanu. Ku daan ñu félicité ko, ku daanu ñu encouragé ko, waaye nag kuy daan Yàlla xam. Waaye lamb ji daal, ñoom ñaar ku ne day jox lamb ak xam. Mais tey Tapha Tine bu indilee ki nga xamante ne mooy Franc tey, li mu indiloon Boy Niang, fermé gardam, def ko diagonal, di ko dàq mu génn saako yi, est-ce que da ko def tey si ki nga xamante ne moom mooy Franc? Franc aussi li mu bëreeg Bombardier, xëcc Bombardier, faxas ko, daan Tyson Junior, Tyson 2 de moins, ah daan Ama Baldé. Ku ni tey mu dee, Franc daan ko. Tey nag pour mu battre record bi ak battre record bi nga xam ne Yékini moo la fi bàyyi, romb na ki nga xamante ne mooy lieutenant, muy président, muy Modou Xarañ Lo. Tey jii Franc mi ngi ci 15 victoire, bu daanee 16e bi day rëpp ñoom tonor yëpp ci victoire. Kon nag Yàlla moo xam, mais laal boo bëggee dëgg nogay lamb la boo xamante ni ku juum daanu, te lamb boo juumul doo daanu. Franc mën na juum, Tapha Tine mën na juum, waaye kuy juum Yàllaa xam. Ndax Yàlla àndal daa mel ne Sénégal Maroc, ñëpp dañ ñoo xeex, Marocains yi xeex ñu, arbitre yi xeex ñu, fédération bu Maroc xeex ñu, Yàlla ànd ak ñun, ñu duma leen daan leen. Ah kon nag tey jii moo tax ku Yàlla àndal, bu ñëpp Sénégal moom yu ànd nii, yow kese tundum, Yàlla ànd ak Yàlla xajul ci kenn. Kon nag moo tax làmb noonu la, bu Yàlla ànd ak yow, bu ñëpp bëggee nga daanu, doo daanu. Waaw.
Yàkkamti ngeen sama tàkkusaan.
Waaw, jotagul moom. Waaw, parce que xam nga wala xam nga Sénégal la gën a bañ kuy daan di dem. Même Modou Xarañ Lo mii bëgguñu loolu mu daanu. Modou naka Franc noo di ko yelloo, mu xam loolu ci xelam. Sénégalais yi dañu bëgg mu daanu fu mu toll nii. Yékini fi la tolloon, gars yi bëgg mu daanu di daan ba fexe ba mu daanu, ndax Sénégal mu mel noonu. Mais loolu du sport. Sport nit ki bu ko Yàlla tëral da nga koy bàyyi ak moom. Franc Yàlla da ko wuy si làmb, làmb da ko wuy si. Te nag muy day bëree, day wut moroomam di wut. Te Tapha Tine day wut si aussi. Tapha ñam na victoire, ñam na défaite, mais kii moom musul xam défaite. Moom victoire la xam, bu ko nee moom victoire la xam.
Te magam dafa wax fii sànq lu am solo. Nee na bés a ngi ñëw.
Ndax loolu di ci am tey, ndax combat bu ne ak lu mu laaj. Waaye en tout cas dégg naa ci.
Mais bien sûr, mais kuy bëre mooy daanu. Ñetti dafa am si làmb: ndam, défaite ak nul. Léegi mbër mi dem war nga def sa bopp. Maam bu ñëwee du xam nga ban mbër mooy am problème ba sportif mooy nga ñu gañe la, doo ko supporter. Xamul tax, parce que doo sportif ba des day des. Mais Franc tey bu Yàlla defee safaan aussi sportif la. Tapha Tine bu Yàlla defee safaan aussi sportif la. Ku ci am ndam aussi yàgg nga am ndam. Ndam du la yóbbu, maam ndam bi sa xol fu mu yem, maam bégte boobu da ngay am. Mais yow am ñoo xamante ne ndam du leen jaaxal, muy moom, muy Tapha Tine. Mais fu ñu toll nii daal, nanu lan soxla si ñoom? Bal bi sifflé, bu ñu raay raay loo, nañ taxaw bëre, amateurs yi kontaan, supporters yi kontaan, ñu bàkk lu neex, fecc lu neex, animé lu neex, arbitre bi sifflé, ñu jëflante, ku la meilleur gagne.
Buy génn ànd ak li nga xamante ni mooy Malkama. Ànd ak luy coow.
Waaw, ñaa ñombor.
Sana.
Waaw, ñoom mooy surprise bi.
Jógee daa sori.
Waaw, mooy surprise bi.
Nekk ci biir boo xamante ni dëkk la ñu jógee.
Waaw.
Démb ay 4 heures du matin la ñu lépp rek ngir bëgg combat bi. Ndax combat bi dafa am nu mu demee woon ci ñoom.
Waaw, xam nga nogay, yow lu naan nogay xarañ loo juumuñu, da ngaa doy waar yow.
Dégg ma la wax léegi.
Waaw, xaaral ma wax Nogay. Tey bi mooy pour convoi bi mooy di woote jàmm, di wax ni comme ça waa Parcelles tey bu ñuy génn, génnuñu ak violence. Comme di wax tey waa Parcelles bu ñuy génn, mais génn.
Ubbi nañ buntu bi.
Buntu bi ubbeeku na, gars yi. Yaayam mi ngi noonu, sa mère Ela mi ngi noonu di sotti li nga xamante ne mooy xorom, ndeysaan.
Jey, jëlal ma yaayam, mi ngi noonu di sotti li nga xamante ni mooy xorom ci oto bi Franc war a yéeg. Ndeysaan, ndeysaan, naka jekk heure bu Franc di génn, yaayam day génn def lu mel nii. Mi ngi def ci benn leket gu ndaw xorom, mi ngi koy wis ci oto bi nga xamante ni moom la Franc war yéeg. Sotti na ndox ca kaw oto ba, ca kaw xorom ba. Ndeysaan, yaay ja ma ngay sotti ndox ca oto ba. Ubbi nañu buntu kër ga, ñu ngi ci dernier réglage yi. Ki nga xamante ni mooy Franc mi ngi bëgg a génn gaay yi. Oto ba tàkk na, oto ba tàkk na, xam naa ni léegi mu génn. Ndeysaan, am na butéel yoo xam ni Franc génn na. Franc mi ngi noonu di génn gaay yi. Franc génn na, Franc génn na gaay yi.
Franc ngi noonu, Franc génn.
Franc wa ngay génn gaay yi. Mi ngi noonu mbokk yi di génn. Franc wa ngi noonu di génn gaay yi. Ubbi nañu buntu bi, Franc wa ngay génn. Jey, ba ma mënee zumal Franc, nga zumal ma ko. Jey, zumal ma Franc. Franc ma ngay bëgg génn gaay yi. Franc mi ngi noonu di génn gaay yi. Jey, zumal ma ko, zumal ma buntu kër gi. Jey, zumal buntu kër gi de. Jële ma buntu kër gi. Looy xool seen bi? Ma ngay sëlmu. Ndeysaan, Franc wa ngi noonu di génn gaay yi. Franc wa ngay génn gaay yi. Franc léegi mu génn. Ndeysaan, yaa ngi gis noonu ki nga xamante ni mooy Balkama, mi ngi noonu nekk ci wetam. Ndeysaan, Franc ngi génn gaay yi. Émile François mi ngi génn. Ndeysaan, le fils de Parcelles Assainies mi ngi noonu di génn. Léegi mu vite. Ndeysaan, Franc mi ngi noonu di génn. Ñi Franc war a àndal ñëpp ñi ngi noonu génn nañu, ñi ngi noonu ci porte bi gars yi.
Voilà, Franc di génn.
Ndeysaan, ñu ngi koy sotti. Franc wa ngi ci buntu kër gi gars yi. Franc wa ngi ci buntu kër gi, ñu ngi koy sotti ay leket ndeysaan yu nu def saafara. Franc wa ngay def quelques débats déeb ci buntu kër gi.
Ndeysaan gars yi, Franc mi ngi noonu. Ndeysaan gars yi, Franc mi ngi noonu di génn. Mi ngi def ay dernier débat déb, dernier débat déb yi ñi ngi noonu di ko def. Mi ngi noonu ndeysaan. Franc wa ngi noonu di génn gars yi. Ndeysaan Franc wa ngi noonu di génn. Franc wa ngi noonu di génn gars yi. Mi ngi noonu di génn. Ndeysaan mi ngi ci buntu kër gi. Ñoo ngi koy sotti leket ga. Leket gaa ngi noonu yëkkati. Leket gaa ngi noonu yëkkati def ci saafara. Leket ga jug na gaa yi. Ndeysaan leket gaa ngi noonu di jug ci lamb. Franc wa nga ci buntu kër ga taxaw. Leket ga jug na. Leket ga jug na. Leket ga jug na gaa yi. Ndeysaan Franc ngi noonu. Oho. Franc ngi noonu ci buntu kër gi. Franc ngi noonu ci buntu kër gi gaa yi. Ndeysaan. Franc ngi noonu ci buntu kër gi. Teel na génn, non teelul génn de. 15 heures et quart. Heure bi jot na. Ndeysaan Franc ngi noonu di génn gaa yi.
Saay man damay dugg de.
Jàppale ma rek ma xoolal xoolal.
Oh. Oh oh. S'il te plaît, oh. S'il te plaît.
Ndeysaan mi ngi noonu ma ngay génn. François Émile mi ngi noonu di génn gaa yi. Mi ngi noonu, ñu ngi noonu, ñu ngi jël ndox ma. Ñu ngi jël sachet ndox ma. Franc wa ngay génn waaye gis nga mbalka ma. Mbalkaa ngi noonu.
Mbalka bu génnee rek.
Waaw.
Jàpp ni Franc pare na.
Maa la ko wax. Mbalkaa ngi noonu di génn. Xam naa defal nañ ko dernier réglage yi.
Dugg na.
Mi ngi noonu dugg na ci oto ba. Oto bi mu dugg fa la ñuy def li nga xamante ni mooy xar fa xufa yi. Ndeysaan nga ni.
Gongle ngi ñëw.
Kuy gongle?
Gongle mën mbalka.
Mooy mbalka.
Mbalka gongle.
Gongle.
Dimle ngi ñëw.
Dimbe. Dimbe mooy kan?
Dimle moo.
Dimni mooy kan? Dimni dafa mel na est-ce que du moo.
Edouard.
Franc ngi noonu. Franc ngi noonu. Franc ngi noonu dugg na ci biir oto ba. Franc gars yi dugg na ci biir oto ba. Franc dugg na ci biir oto ba gars yi. Chet tet tet tet. Franc dugg na ci oto ba.
Ñoom Dame Sène.
Ndeysaan.
Dame Sène démb da doon takk soxna ndeysaan.
Waaw ndeysaan Dame Sène.
Tey mu ñëw.
Waaw
di gunge ki nga xamante ni mooy son frère muy Émile François Gomis Oh.
Mi ngi noonu ndeysaan. Franc dugg na ci biir oto bi.
La ilaha illallah.
Ndeysaan. Kan moo toog ci digg bi? Kan moo toog ci digg bi? Ñëw. Ko kan la?
Xaaral.
Lu mu tudd?
Surprise.
Ko kan la?
Koo koy daan Tafa.
Ko kan la? Kan mooy daan Tafa?
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Kan mooy daan Tafa?
Mu ngi ñëw.
Chet tet tet kan mooy daan Tafa?
Le départ très mystique de Émile François Gomis.
Oho. Ndeysaan.
Oh.
Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan Franc ngi ci gannaaw oto bi.
La illallah.
Pick-up bu noir bi. Chet tet tet tet.
Oh. Il est 15h17 minutes fii ci Parcelles.
Ndeysaan. Le départ de François Émilie ma ngay dem. Franc wa ngay dem gars yi. Ndeysaan. Franc wa ngay dem. Franc wa ngay dem ndeysaan. Oho. Yaayam a ngi noonu. Mi ngi taxaw ci porte bi. Ndeysaan. Yaayu Franc mi ngi noonu ci porte bi taxaw.
Le départ émouvant de François Gomis muy Franc nekk le démolisseur de l'arène ndeysaan. Départ na Alaaji Madiaw.
Ndeysaan. Départ na.
Gis ki nga xamante ni mooy yaayam.
Yaayam mi ngi noonu waaw.
moo ngi noonu taxaw ci kër gi.
Yaayam ndeysaan.
Am li nga xamante ni mooy la règle De sa maman ndeysaan.
Mi ngi noonu waaw. Ndeysaan. Sa mère est là.
Mi ngi noonu toog li nga xamante ni mooy ci buntu kër gi, ndeysaan, di wax ak gaaya, ndeysaan.
Ndeysaan oh.
Ndeysaan, mi ngi noonu ci làmb.
Le départ très mystique de François Gomis.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu gis
Ndeysaan, jaajëfal leen mbokk internet yi ñu doon topp, ndeysaan. Ndeysaan ji, yaa ngi gis ki nga xamante ni mooy François, mi ngi noonu di dem arène nationale. Yow la.
Nànk ñu reer, nànk nànk nànk, ñaa ko or bi sel bu tàmb bi bu dof bi. Xoolal Tapha Tine baa nga baa bu tojotoo, booy bu ndaw baa ngi nii, amul arrêt, day daw rek. Xoolal sëgg jàpp sëgg mu jeex, benn jooy la, kii dafa tojotoo. Bii di
Quatre appuis lay doon, quatre appuis.
Yooyu bii di yooyu de, barki Sëñ Tuubaa, booy bu
Jàmm rek, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Franc.
Quatre appuis, kontaan.
Franc mi ngi ci forme. Yaa ngi dégg, xale bu ndaw la, respecté na mag ñi. Respecté na xale yi.
Ak ñi mu dëkkal.
Yaa ngi dégg, ak ñi mu dëkkal.
Waaw.
Ñun amuñu dara lu ñuy tiit. Yàlla xam na ko.
Quatre appuis la koy daan.
Dina ko daan ci quatre appuis.
Quatre appuis.
Yaa ngi dégg, mais waa ji du téye ngembam.
Du téye ngembam.
Mukk.
Fi mu daan jaar dafa jaar.
Du laal ngemb.
Dama ne Tapha Tine du laal ngemb Franc.
Du laal ngembam, quatre appuis lay doon. Quatre appuis. Quatre appuis lay doon.
Wax da nga ko gis wala?
Dama kaa gis, xam ko, quatre appuis bu ma xëyee.
Waaw, dem rek jëm jël ndam li rek ñëwaat, macha Allah, na woon fa woon. Waaw, foofu rek lañ koy tegaat.
Mi ngi noonu, ndeysaan. Jaajëfal nañ leen mbokk internet yi ñu doon topp ci Sénégal 7 ci combat bu am solo bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante, mooy dox ci diggante Tapha Tine ak Franc. Franc di génn léegi jawal fi nga xamante ni mooy arène nationale, ndeysaan, mu def départ bu am solo, supporters yi génn ak waa koñ bi, parcelle gépp nekk derrière ki nga xamante ni mooy seen doom, ndeysaan. Jaajëfal na leen bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan jéy, yaa ngi gis li nga xamante ni mooy fourgon bi nga xamante ni moom la police yor, la police ci sécurité bi nga xamante ni tey taxaw na sur le terrain ngir.